Lié au Covid 19, waaye itam 47 patients ñu nga fële ca réanimation. Mu mel ni lim bi ma ngay yokku niki démb la gënoon wàññeeku ko tey. Tey nag def nañu lu tolloog 1170 tests. Ci 1170 yooyu, 147 ñoo ci dikk positif. Ci 145 yooyu, 119 ñoom ñooy cas contact suivi, 26 issus de la transmission communautaire. Ñuy fàttali ni yooyu le cas ñu ngi répartiru ca gox yooyu le di Mbao, Kër Massar, Guédiawaye, Mbour, Pikine, Touba, Bignona, Dakar Plateau, HLM Grand Médine, Kanel, Kaolack, Kédougou, Mbacké, Njaxiraat, Yëmbal ak Tiwaawan. Ñuy fàttali ba tey ni lu tolloog 47 patients itam daal dinañu leen di, 62 patients du moins daal dinañ leen di testé, ñoom ñu négatif au Covid 19, maanaam wér nañ ba daal di dellu fa nga xamante ni moom moo di seeni kër. Mu mel ni Mouhamed, lim bi bu wàññeekoo tey, suba day yokk. Loolu nag inquiété bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di population bi.
Doy na waar de. En tout cas mi ngi gën a teg tànk fii ci réew mi Fall. Et puis ñu wax ko rek parce que ministre bi ñu dénk wàllum santé muy Abdoulaye Diouf Sarr, moom am na raaye guñ ko tappal fële ci Rwanda aussi. Xaw ma nag ndax loolu ci gestion Covid 19 bi la lié wu wala.
Non, yaakaaruma, parce que bu dee ci Covid 19.
Parce que meilleur manager africain du secteur de la santé. Moom lañ ko tabb fële ca Rwanda. Xaw ma nag ndax c'est lié à la gestion de la Covid 19 wala.
Mais nag lu ñu ko mën a waxal nag, ku bëgg ñàmbaar la.
Dëgg la.
Bëgg na ndam daal. Ak lu ñu ko mën a wax, ndax bari wax ji bari na, du ma dugg ci secteur bi, mais luñ ko mën a waxal, bëgg na ndam. Te nit bu bëggee ndam day góorgóorlu, même bu mënee bu mënul yëpp dina góorgóorlu.
Dëgg la.
Waaw, Covid bi nag dafa yor jikkoy dollar, day yéeg a ko wàcc.
Dëgg la. Ay ca Nafi.
Mohamed moom, bu ñu jógee foofu wax ci accident yi nga xamante ni jamono ji ñu ngi woyandi di récurrent. Benn minicar ca yoonu autoroute Ila Touba bi moom moo daal di dérapé, def lu tollook benn mort ak 13 nit yu nga xamante ni jëli nañ ci ay gaañu gaañu yu métti. Loolee nag mu ngi xew ni ki tey ci booru 7h30 du matin la benn véhicule minicar jógee fële ca Touba jëm si fii ci Dakar ci autoroute bi, ca autoroute Bambey, ca la daal di mbëkk ab ful ba 13 personnes jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti, benn nit daal di cay ñàkk bakkanam. Jamono ji ñu toll, yooyu le nit yi ca jëlee ay gaañu gaañu ñu nga fële ca hôpital Henri Luc bu Bambey. Mouhamed, Myriam, mu mel ni accident yaa ngi wéyandi di récurrent comme ni nga xamante ni noonu la ñu ko daan faral di gisee.
Surtout semaine bi jóge.
Ñoo ngi def benn jàngat ni bi nawet bi ñëwee ba léegi, gis nañu li ñuy enregistré ci accident dafa jéggi dayoo.
Tali day ratax.
Ñu daw Loolu yëpp defe naa daf koy.
ñu daw nànk, voilà. Da ciy joué.
Ñu wéyandi wax ci tabaski bi. Macky Sall daal di avertir ki nga xamante ne moom moo di Samba Ndiobène Ka, nekk ministre de l'élevage, ak Aminata Assome Diatta, nekk ministre du commerce. Ñoom nag ci conseil des ministres bi ñu doon amal ni ki démb, noonu la leen njiitu réew mi daal di xamal ni nañu lijjanti ba xar yi daal di doy, ndax daaw gis nañu ay xar yu ndaw la père de famille amoon, daal di koy jëndee ay prix yu exorbitant la amoon daaw. Nag moom njiitu réew mi bëggul benn yoon mu amaat ren, moo tax mu teel leen artu ngir ñu def tout le possible pour mën a am ay xar yu normal. Waaye itam wax ki nga xamante ni moom moo di ministre du commerce ñu fexe ba xar yooyu mën a accessible au père de famille, parce que dëkk bi dafa metti, ñu ngi ci conjoncture. Mu mel ni njiitu réew mi ci boppam moom moo njëkk a alarmé ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay ministre am yi mu dénk yooyu le wàll jënd meeg njaay mi ak wàllum élevage.
Face à ce genre de situation, je pense que ni moom moo war a jël ay responsabilités am, wax ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur boobu noonu. Parce que tabaski bi moom defe naa ni doy na waar ba noppi. Coowal Covid 19 bi, liggéey yëpp taxaw, business yëpp taxaw, donc buñ ko booleeg xar yu cher yu ndaw.
Day metti.
Day gën a compliqué de.
Sax mbay ñu ko doon waxtaanee ci wàllum Ndar Dakar yi, donc je pense que ñi nga xamante ne xëy na jotoon nañu aj seeni ay prix sax, bu ñu déggee li nga xamante ne le président wax na ko, dinañ ko mën a wàññi bu baax a baax.
Surtout, on espère.
On espère.
Aïcha.
Te ci coowal seeraayu xar yooyu sax moom moo waral Seneweb daal di ñuy xamal ni dafa am benn waay bu daal di tayle ab otoom ngir ñu daal di koy jox ab xar buy jar 1 million. Loolee nag mu ngi ko def pour épater jabaram, ndax jabar ji daf koo xamal ni doo dugg ci kër gi benn yoon te indiwuloo fi xar bu mag. Alors ka ko jaay xar ba nag moom mooy nettali ci suñu naataangoo ya nekk fële ca Seneweb, xamle ni waa ji dafa ñëw indi 500 000, ku ñu xam la nag fii ci réew mi, indi 500 000 ne ko na ko dimbali jox ko xar buy jar 1 million, kitaas que mu tayle oto, mais mënul yóbbu xarub 500 000 fële ca këram, ndax bu ko yóbboo guddeem dina metti lool, ndax soxnaam du ko permettre. Myriam, xam naa ko soxna si ma jàllaam rek.
Vraiment.
Ba suba.
Mais nit da ngay def loo mën rek, boo tëddee nga nelaw.
Waaw.
Problème bi ku góor gi la de.
Si góor ñi la.
Naa ne faible na de.
Gis nga bi ngay man di am mën a jënd xarum 1 million, ci ngay jënd xarum 500 000 ngir boo ko ñàkkee.
Dëgg la de.
C'est-à-dire que àdduna dafa toll foo xam ne du loo mën def ko.
Dëgg la.
Mais góor ñi, surtout góor ñi, du loo mën def ko.
Gis nga, dafa am loo xam ni faw ñu bàyyi ko xel. Gis nga, kër ak gestion wu famille, du xaalis moo ko.
Déedéet.
Intelligence.
Merci.
Intelligence dong la.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Donc je pense que ni bu ñu ko ah.
Play sa mind bu baax a baax.
Ah.
Xam naa fu mu ne nii moom yaa ngi play sa mind.
Ah. Waaw, du loo mën def ko de.
Ba pare man dafa am lu xaw a doy waar loo xam ni bëggoon naa ci wax tuuti, parce que xam nga lu ñu naan loo waaye xam Sàmba ma Sàmba gën laa xam Sàmba.
Dëgg la.
Yàlla suñu borom moom mi tëral programme am, digal ñu tabaski muy farata ci bépp jullit bu ko mën. Ni boo demee ba mënoo am xar mu góor, utal xar mu jigéen. Boo demee ba mënoo am xar mu jigéen, utal bëy. Boo demee ba mënoo am bëy, ginaar a ngi fi, leneen ak leneen mu ngi fi. Waaye ni ngay gisee ñuy jaay ay man busumaa gis fenn ci tabaski bi ñu ne géttu bëy yaa ngi nele, te am na ñu amul.
Dëgg la de.
Ñoo xam ne nii njëgu bëy la ñu am.
Dëgg la de.
Njëgu bëy.
Wallaay, dëgg la.
Géttu bay de musuma ko gis nag, wax dëgg Musuma gis géttu bay de.
Te pourtant bu ñu toppee li Yàlla wax rek te tuyaaba rek lañ ciy teewoo. Musuma koo gis.
Dëgg la.
Non, mais du jamais fi. Donc ñëpp par la force xar la ñuy dem wuti.
C'est vrai, ah.
Moo xam nag nañu koy amee, bu dee dañu koy leb wala dañuy sàcc wala dañuy triande pour wut ko sax, dinañ ko def. Bu boobaa defe naa ni mooy saafara su mujj jur jàngoro.
Soxna de na xam ne bu ma amul xar moom, bëy laay wuti. Bu yeboo nga xam ko de, xar moom bu ma ko amul ci mim réew, Bu yeboo nga xam ne bëy laay wuti.
Waar de.
Yokkal la ci ginaar nga jot.
Wallaahi.
Du dëgg. Ah, ku ne day def loolu. Ah, su ma amul xar.
Ginaar day nduru korité.
Bu amul xar.
Soxna tiit na fi bu lay seetaan ci
na xam ni
Di nga am xar.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Man am naa damay mujjee woote seen TV rek pour am. Damay wàcc rek jàdd fee woote.
Daw rek daw, su bu subaa rek ma daw liggéey rek woote allo, xar laa bëgg.
Waaw, dañ lay may.
Di enchaîner appel yi.
Ci mouvance boobu la ñuy desandi ba tey, Mohamed, bu amee ay jigéen yu nga xamante ni dañuy tongal seen jëkkër ngir xar, Actunet.net xëy na xamal ñu ne xale jigéen yi moom xamle nañ ni même bu ñu amul yére, ñoom nañu lijjanti nu nga xamante ni noonu la seen bopp di baaxee. Alors à la course de la chevelure à tout prix, loolu la ñu Actunet.net xëy xamal, def ci nag ab taxaw seetlu bu yaatu, dem sax ba ñuy xamal ci ba fan la xale jigéen yi mën a dem ngir lijjanti li nga xamante ni moom moo di cheveux naturel ci fête bi. Daal di nag wane yenn ci ay secret yu nga xamante ni ñu ngi koy waxante, waaye itam daal di wane yenn ci ay fait yu nga xamante ni dañu koy faral di def xale yu góor yi, lépp pour seen bopp yu mel ni yu Mama Diallo yu Myriam ci julli ji.
Xoloo naa Myriam na fi jëy.
Tabaski ji daal lu ne lu ne rek mu ngi cee xew te yegg seegul.
Information bi xanaa beneen plateau la.
Ah.
Bii.
Bii ban?
Man information bi nga jox xanaa bref plateau la.
Luy bref plateau?
Ah, mu gisuma image bi.
Ah, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw. Loolu daal Mohamed.
Wala muy pied rek.
Ah.
Muy pied rek.
Wala info dernière, doo xam info dernière da ngay xam affaire, da ngay gestu rek seen Actunet, xam nga mooy borom info dernière. Nga gis mu def taxaw seetlu bu yaatu daal ci magu yi nga xamante ni xale jigéen ñi ñu ngi koy def ngir am bopp bu rafet. Yemul foofu rek, dañuy dem sax, Mohamed, bay nax seeni conjoint, dem sax bay inventé yenn ci ay histoire, di rey seeni maam, seeni papa, lépp ngir ñu jox leen xaalis bu nga xamante ni moom la ñuy jëndee cheveux. Moo tax ci boobu les reportage ba tey xamal nañ ñu ne yooyu les cheveux naturels moo romb sax jamono ji ñu toll Getzner yi nga xamante ni moom la ñuy sol wala yu ni mel.
Mais est-ce que du looloo waral am jëkkër am far bi?
Du ma ne la déet.
Mën naa ne loolu xeet yooyu la, xeet yooyu la.
Naa ne de.
Parce que tey boo seek benn Mouhamed wala Ibou Ndim, bu ñu yorul xëy na luñ la jëndalee cheveux naturel, boo gàttee xel mën nga génn dem ci njaga raasaatu ko pour mu jox la nga
Xeet yooyu la.
Parce que maman am na wax bu am solo bu mu wax léegi, nee na deuxième bureau. Maanaam beneen bureau bu ñuy rooti jee. Ah, mun na ne de, yooyu yëpp ay kii la de.
Moo tax des fois nga gis ndeysaan ngénte lu rëy, rey nag, rey xar, ndeysaan fekk la mu ngénte.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Si wallaahi.
Wallaay dëgg la.
Lu wér lu am la.
Ñenn yenn saa yi
fekk la mu ngénte, xew baag ndawtal baag yëpp doomi jàmbur la ko def.
C'est vrai.
Loolu moom sama yoon neew si man.
Man nag gis naa ci ko am fulla koo xam ne moom bi muy ngénte, bi ko pël bi ne nag bi 600 000 lay jar.
Loolu moom.
Waaw.
600 000 la nag bi di jar. Faal.
Loolu mooy.
Faal.
Aywa.
Waa ji day ngénte. Pël bi ni ko nag bi 600 000 lay jar.
Waaw.
Mu ni ko 600 000 rayal ma.
Rayal ma.
Rayal ma.
Waaw.
Nag bi rey waa pël bi rey nag bi.
Waaw.
Ba pare mu ni ko 3 kilo dong laa ci soxla.
Mu ne ko mu jaay ko 3 kilo.
Ndaw coow lu metti.
Wax nga lu neex tey. Tey Ibou du maye.
Non, lu rëy. Coow la, coow li mu jur xam naa ni.
Waajeeg pël bi ba tey ñu ngi yéeg di wàcc.
Non, duñu coow loolu du fay ci àdduna.
Mukk ci àdduna.
Na mel ni coowul Karim Wade.
Voilà Mohamed, ñu jeexal nag avec une triste information bu nga xamante ni gis nañu ni ki tey ni ci site internet yi xëyee, mu di benn camion bu daal di heurté, waaye itam rey, gaañ itam beaucoup de gens. Benn ñaari xale yu yuyoo ci turu Maman Yandé ak Mouhamed daal di cay ñàkk seen bakkan ci saasi. Seen yaay nag jamono ji ñu toll ma nga inconsolable, ndax dafa leen jëloon ngir yóbbu leen jëndal leen li nga xamante ni moom moo di yére tabaski. Noonee nag la benn camion daal di déraper dal ci seen kaw, rey ñaari doomam yooyu nga xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan sur le coup. Mu nekk lu nga xamante ni.
Ils sont frères et sœurs.
Oui, ils sont frères et sœurs. Mu nekk nag 3 ans ak 7 ans. Mu nekk nag lu nga xamante ni vraiment askan wi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ca boobule gox daal di koy métitlu bu baax a baax. Ñuy fàttali ni voilà, ñuy fàttali ni yooyu les corps daal di nañu leen di acheminer à l'hôpital. Waaye itam camion bi nga xamante ni moom moo def boobule ñaawteef dafa jëloon la tangente, maanaam da doon jéem a daw, waaye gendarmerie bu Foire daal di nañu koy teg loxo. Mu mel ni daal jamono ji ñu toll dëkk bi yëngu na lool ci coowal accident, et que bu ñu fàttalikoo rek ay période fête tout le temps yu mel nii dafay daal di bëri, waaye itam bu ñu duggee ci nawet yu mel nii dafay daal di bëri, et ay dégâts yu vraiment très difficile à digérer lay def, ndax kii tey woon ci ñaari loxo doomam ngir jëndali leen yére tabaski, bu xamoon ni bu leen génnee du ñu ñibbi si, amaana du leen génnee, kii taas que ñu bañ a am yére wala ñu bañ a am daal. Mu nekk lu metti lu nga xamante ni jot na nag ñuy veillé waat ci ni nga xamante ni noonu la oto yi di dawee ci tali. C'est très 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 important, ndax am na ci ay artères yu nga xamante ni ay lieu la yuy xëccu loolee nga xamante ni moom moo di accident yi. Mu nekk lu doy waar, lu triste, loo xam ne gis nañu ne ko site internet yi xëyee tey, waaye gis nañu askan wi ni ñu ko commenté avec beaucoup de tristesse et de consternation, Mohamed.
Ayca, ñu ngi koy jaale, ñu ngi leen koy jaale ñoom ñëpp, et puis di gën a ñaax chauffeurs yi surtout que ñu gën a vigilant ci tali yi.
Lu leen neex la ñuy dawale de.
Nu leen neex.
Man damay wax naan bu ma yoree oto, du ma dawal code de la route. Xam nga lu tax? Li ma doy ak xool samay bët, loolu laay dawal. Ndax da ngay dawal code.
Waaw, c'est vrai.
Nit jéggi code fekk la ci sa code ni la tel.
Moo tax yow boo nekkee tale, yow yaa war a moytu ñi nga xamante ne ñoo fa nekk.
Dëgg la de.
Exactement, moo tax du ma dawal code man. Code bi ma doy rek di xool, boo naree jéggi ma violé def na.
Bu ñëpp jàngiwaatoon code bi tamit da doon gën, parce que code bi tamit dafa am loo xamante ni voilà.
Ñi jàng
Moo tax man nañ ko jàngiwaat. Nañ ko jàngiwaat.
Mais dinañ ko jàng, mais duñ ko respecté ci tali.
Ñi dawal ñëpp dañoo jàng code ba yor seen permis.
Mais nag aussi Am na ñoo xam ne ñi ngi dawal oto yu ay camion poids lourd.
Mais duñ ko def.
Ku ne xam na ni permis bi nga war a amee oto bu ndaw ak permis bi nga war a amee poids lourd du bokk.
Yoon.
Ñu ci bëri dañuy jéggi yoon, trafiqué seeni ay permis ba ñu ba am permis boobu noonu.
Am na ñoo xam ne Yi ñu yor nii.
Dawalul poids lourd.
Ci ay talon ñu faatu la ñuy jël. Defaral leen ci ay faux permis ñuy dawal.
Dëgg la. Bëri na fi.
Bëri na ay njuuj njaaj.
Mais ci loi bi, bu ñu si mënoon a yokk taxaw seetlu, gis nga, est-ce que parfois ñaari oto yu accidenté mbëkkante, beneen oto moo andi accident boobu dem yoonam. Est-ce que dégg nga ma baax li ma waaw? Mooy def li tax ñaari oto yee mbëkkante ba pare moom mu dem yoonam.
Te du xam li mu fa bàyyi.
Mais parfois sax mu xam li mu fa bàyyi ba pare, xam ne moo def moo tax accident bi am, mu dem yoonam. Mais nag souvent kooku tamit war nañu yu demee ni ki noonu sanction di ci am.
Bokk ci constat bi.
Waaw. Merci, muy bokk ci constat bi.
Mohamed, boo seetloo, c'est parfois ce qui se passe. Accident yi mag yi gën a am yëpp ba soit benn chauffeur bi dala naan kii moo nekkul ci yoon, man maa ngi woon ci yoon, te yow mi ne ci yoon pour la plupart du temps yow yaay créer affaire bi, wala moo jëlul code, wala maa am priorité. Seetlu rek accident yu bari yi nga xamante ni ñoom ñooy am, moo xam ci rond point wala ci grande artère yi, coowal priorité lay doon, ci code bi la ñuy xëccoo. Bu mel ni daal di bàyyi sa xel, di dawal ak lucidité, c'est très important. Ndax suñu papa yi, suñu maam yi, amaana sax jànguñu woon li nga xamante ni moom moo di dawal ci biir école yi comme ñun ni ñu ko jàngee, mais ñoom discipline bi ñu doon dawee ñun ñi.